Mais Diack, yow da ngaa bëgg Tëngéej. Ma même Ndaanaan TV bi, investissement boobu Tëngéej nga ko def. Lan moo lié ak Tëngéej? Parce que man gisuma nga nekk élection maire Tëngéej wala dara dara. Mais da ngay joytu pour Tëngéej lu bari, maanaam sous développement bu Tëngéej dalaa metti. Pourquoi? La qu'est-ce qui se passe?
Waaw, torop torop, Seydina Omar, parce que Tëngéej dafa bokkoon ci quatre villes yu gën a mag ci Sénégal. Boo xoolee, moom moo ci gën a arriéré. Muy ne lu ñu naqari nag. Donc te Alaaji bu Saaxo da doon wax ni boo nekkee ci am réew, àdduna su ciment la, da ngay fexe ku ne jëm a teg sa empreinte, taqal ci sa loxo bala nga fi jóge. Donc loolu bokk na ci li ñu incité ba lépp lu ñu am rek dañuy bëgg guddi guddi ñu indi ko Tëngéej. Donte benn nit moo ciy jariñu, da ngay xam ne yow yaa ngi participer au développement de la localité. Donc loolu bokk na ci moo ñuy pousser ñuy def yenn yi, donte des fois dafay difficile nag, dafay metti, parce que ñun Sénégal dañu bindoo, boo ñëwoon fii tey di def benn don rek, nit ñi li ñuy njëkk a xalaat, politiciens yi, lan nga bëgg, parce que yaakaar nañ kuy def lu baax rek am na loo bëgg. Dañ dem ba dëkk bi noonu la tëddee. Donc moo tax ñii ba def lu baax dañ koy wàññi. Yenn saa sax dañ lay faagaal, dañ lay jéem a faagaal, parce que dañuy yaakaar ne am na loo bëgg. Donc loolu nag àndul ak développement dëkk. Développement dëkk, kenn ku ne da nga war a apporter ta pierre dans l'édifice.
Mais Tëngéej lu tax bougé wul? Parce que constat bi nga def, man dama ko def. Daa am na sax lu mu mus a wax sama benn waaye, mais loolu kenn du ko wax ci télé. Après naa la ko wax ci suuf. Heure bu ma rëngay Tëngéej, man dama koy xalaat lu tax Tëngéej. Pourtant kilifa yi gën a mag depuis Ngalanu, Mbaye Jacques, Badara Mamaya, maanaam bu doon lim tey ay kilifa Sénégal, foo tuddee ñaar ñett rek da ngay dugg Tëngéej.
Dugg Tëngéej.
Tëngéej mënul développé wu. Pour yow lan la, lan moo tee dëkk bi?
Waaw, li may wax ci plateau tout le temps, xam naa ni sax boo demee peut-être ñàkkul ni boo ko xalaatu lu mel noonu ngay junj. Dama leen di wax ni leen Tëngéej, paa yi dee woon 1909, bu ñu leen boole woon ñëpp, regroupé leen ci juuti bi, bàyyi leen foofu, ku ne da ngay ñibbi sa kër te doo laajte. Mooy dëkk bu amul benn changement, parce que suñu maire yi fi nekk ñu fal leen, bu ñuy soxla maire bi dañuy dem ci population bi, jege leen, mais une fois ñu jot ko rek, ils sont inaccessibles, kenn mënatu leen jot. Donc loolu bokk na ci li tax. Te wax naa la sànq ni la ku lay jox xaalis pour nga fal ka, man du ma wax kenn am ma fay la pour liggéeyal la, déedéet, da nga may fay pour ma liggéeyal la, mais mënuma lay fay yow pour liggéeyal la. Donc boo gisee nit ñi adhéré projet Pastef bi, bokk na ci lu mel noonu, parce que mënoo soxla mairie di dem di joxe ay millions pour ñu fal la. Kon liggéey rek taxatu laa jóg, am na loo ci nar. Donc gars yi njëmbat lañ koy def. Bu ñu demee ba jot mairie bi nag, si li ñuy dépensé woon yëpp dañ koy jéem a récupérer waat. Waaw, mais ville bu mel ni Tëngéej, boo fa rombee, bu ma barki dem bi ma yeewoo gis ay saret di fa daw di yëpp ay nit, dama jooy, barki Rasulaay, ma xam ne dëkk bi c'est fini.
Di def transport quoi.
Di def transport bi Tëngéej, ay saret.
En pleine ville, ouais.
Pleine ville. Dëkk bi xat, amul accessibilité.
Mais loolu est-ce que du Cosaan li moog voiture yi, boo demee Ndar tamit loolu ngay gis. Est-ce que du lu fi tubaab bi bàyyi woon la? Voiture ba léegi mi ngi daw Ndar ak Tëngéej, ah, bu ma juumul.
Waaw, mais voiture yi, xam nga ñu ngi ko doon kaas. Ndar mu ngi daw, mais bëriwul comme ni mu bëree Tëngéej. Bu demee nag ba ay saret fekk si leen yu fas ton, dañu toog xaari mbaam yi, xam ne dinañ ñëw. Non, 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 c'est vrai, parce que ay cag-cag yi, xool ko si Jakarta yi, ay Sédhiou yooyu lañ leen daan gis dëkk yi kii, parce que ñoom ñoo daan def yenn transport yi pour bu kii bu metti. Mais léegi Tëngéej amul fooy taxaw, dañu fees del si dëkk bi. Ñu koy kaas wu teg si voiture yi, léegi nga tekki ay sareetu fas.
Même nguur gi bi mu amee ay programme de développement, Diamniadio nga gis, gis Lac Rose, mais Tëngéej la ville.
Gendarmerie Tëngéej jóge na fa, mi ngi Sangalkam. Tribunal bi jóge na fa, mi ngi Diamniadio. Donc loolu rek déjà day commencé rey dëkk. Yooyu yëpp ay édifices la yu fa nekkoon yoo xam ni tiital la woon. Bu tribunal nekkatu fa, amatu fa. Gendarmerie ba yóbbu nañ ko. Police bi ñu nekk Tëngéej moomuñu ko, dañ leen ko abal. Duñ toxoo fii tey, suba ñu ngi feneen, gannaaw suba ñu ngi feneen. Donc damay jàpp ni politiciens yi fa nekk, man je l'ai dit, parce que man li may wax toujours, man nekkuma ci benn gannaaw politicien, lekkuma dërëmu kenn. Bu ma toogee ci plateau damay wax li ma sentir. Koo si gis mu ñëw jege askan wi rek, dafa faloogul wala dafa falo bañ dàq fi mu nekkoon, mu ñëwaat retourner au bercail. Noonu la ñuy ànd ak askan wi. Te loolu du mooy doxal dëkk.
Parce que exemple bi nga joxe moo dal Pikine. Pikine bi muy ànd ak Géejawaay benn la ñu woon, mais bi leen xaajee, maanaam infrastructure sociale de base yëpp doonoo dem Géejawaay. Loolu moo tax Pikine ba tey ji mënul développer. Li nga wax ni tamit, li liñ indi Diamniadio, indi ay Lac Rose ak yooyu, moo rey, gën na rey Tëngéej.
Waaw, mais Pikine, xam nga Pikine dafa am côté boo xam ne ñu bëri dañ leen naw. Pikine tey boo demee ay Amérique wala dara, booy waxtaan ak ñenn ñi ñu mos ñu dañuy foog ni Pikine mooy capitale Sénégal, parce que bëggante bi ñu bëggante seen biir.
Man lu ma constaté loo xamante ni doomu Pikine dañu am benn solidarité bu mag boo xamante ni bu kenn di def dara, ñëpp dañ siy ñëw jàpp, dañuy sot daal maanaam.
100% Pikine.
100% da nga koy dégg. Ba mu ndongoloo ñëm si Yàlla si Yàlla na ko Yàlla xara jënd bi muy dund da ko doon wax guddi guddi Lu mu lëndëm lëndëm Pikine laay fanaani.
fier quoi.
Mais ñun dañu nekk ay Tëngeej, ay doomu Tëngeej ne fa yor ay moyens di génn Tëngeej pour dëkk ji feneen. Te kër nag boo si bokkee da ngay jël taxat di dugal si kër gi, mais booy ronke bant di yóbbu kër ga day daanu. Bokk na si loolu.
Léegi nguur gu bees gi, lan nga ciy xaar ci côté Tëngéej?
Ah non.
Comme yow bokk nga ci ñi njëkk a recevoir Ousmane Sonko Italie.
Waaw.
Le projet de Pastef. Tey jii xeex nan ba mu falu, te comme li nga wax nee nan nga ni exemple la, parce que bu njëkk politicien yi moo daan yëkkati alalam jox.
Di la jox.
Di la jox. Bu faloo récupéré waat ko, mais bii askan ñoo yëkkati jox leen pour ñu def. Kon yaakaar mën na judd ci wàllu boobu.
Waaw.
La ngay xaar ci ñoom?
Bon, réew mi moom day dox, dañu xam ne day dox parce que ñun investiture yi biñ koy def, ñun en 2 heures de temps on a réussi à rassembler 100 millions si 2 heures de temps Italie. Moom lañ dajale si 2 heures de temps, 155 000 euros. Mooy 100 millions CFA. Donc bu nit demee ba ñuy jël suñuy salaire di ko dagg di si cotiser pour jox ko nit pour ñu defar réew mi, ñoom aussi du bokk ak xam nga ki la fay nga fal ko. Moom bu defulee dara day jàpp ni carte boobu da nga ko jaay. Amul benn compte bu mu lay rendre, mais ñii dañu am ay compte ñuy rendre, dañu jël suñuy moyens yëpp, suñu avenir, ñu tayle leen ko, jox leen ko pour ñu defar dëkk bi. Donc amul bokkuñu ay idée, bu ñu tëddee du ñu nelaw. Man xam naa si lu wóor que ni Ousmane Sonko day tëdd ba 5 heures du matin du gëmm. Parce que xam nañ li nekk seen bopp, li si pesé wu. Ndaw ñi dañu yaakaar si ñoom. Donc bokk na si li nga xamante ni dama am temps de 2018, dama fekk ñuy ni dañuy tëj canal bi Tëngéej. Waa Promoville ñu defar dal yeeg yëpp tekk ni à côté. Ma fekk femme bi yoroon Promoville, ma ni que lii du yegg. Mun ma non non non, c'est pas la même chose cette fois. Man ko non, lii du yegg te nañ si waxat. Barki dem bi ma ñëwee, dama dem ba këram, ma ni ko seen dal yu 2018 yi ba léegi mu ngi si buntu canal bi. 2018 ak léegi, mine de rien, c'est 7 ans presque. Mais gis naa ni tey ñu ngay toj tali ba, ñu ngi koy commencé defaraat. Du nguur gu bees gi de. Defaru ko de. Parce que ña daan lekk te les mêmes têtes ñoo koy defaraat. Xam nga lu tax? Ña daan lekk te dara du leen fekk, bu ñu lekkatee dañ leen di tëj. Peut-être sax ña doon ña ñu joxoon sax ñooy profité yeggali bala ñu leen di tëj. Mën na sax nekk. Non, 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 il faut bien ñu ci xalaat parce que ñi mën ñu falu keroog keroog dama gis Tëngéej ñu daggaat deux voies yi di defar liggéey bi. Te loolu dagg nañ ko fi.
Même côté juuti ba ñu ngi koy defar.
Ah.
Kon même côté juuti ba ñu léegi gën na leer quoi ni mu xajamee woon.
Non, dañu jël ville. Boo jógee Supérette ba si juuti bi, ñu ngi xar tali bi pour def ko deux voies bi mu nekk si début bi.
Gis naa loolu.
Te loolu projet bi Promoville génn na depuis 2017, ñu ngi koy soo commencé eggali. Benn copain ma ni que mën na am sax du lu bees, ñañ ko joxoon ñooy xalaat ñu jopp leen tëj leen ko ñooy eggali. Léegi réew mi kenn dootu fi joxti xaalis si nit si réew mi nga di ko lekk, donc tu penses même pas. Donc moo tax dañuy am yaakaar ak comme ni ngeen di def nii ak keneen ak keneen ñu koy wax ci plateau yi di sensibiliser nit ñi pour ñu liggéey. Waaw, parce que dëkk bi ñun ñu fi nekk ñoo ko mën liggéey, du Ousmane Sonko, du Jomaay. Jomaay mënul doxal réew mi, Sonko mënul doxal, ñun ñoo ko mën a doxal. Waaw, man loolu laa gëm quoi.
Waaw, loolu moom seetlu naa ko ci yow, jox nga ko exemple bi Tëngéej ci li nga mën yaa ngi koy def daal. Te politico. Parce que nga bokk mais laajoo maire politico yow boobu pourquoi tamit jéemoo yow tamit am ambition, qu'est-ce qui se passe?
Non, xam nga comme man li may nekk fële moo ëpp li may nekk fii, damay jàpp ni bu am ay boy yu bëri demee jàng ji ñëw, des fois dañu am ay problème stage. Dama ko gis surtout si audiovisuel bi. Bon, bi ma ñëwee ma am as tuut lu ma Yàlla dénk, ma ñëw ubbi fi, créé fa lu mel noonu. Équipé ka nag, macha Allah. J'ai bien équipé, yow xam nga si dara. Maa kii wax na la ko. Ma jàpp ni ku fay ñëw jàngee fa, amee fa xam-xam, même boo ma jariñul sax, après fépp foo mënti dem li nga xam ne lii ma mën nii fii laa ko mënee si kii bi. Donc loolu yëpp si développé, si bokk si développement la bokk. Bon, loolu bokk na si. Deuxième bi, dama ñëw benn jour Youssou Mbargane, fekk benn femme tëdd accouché ba pare, ñu ne 15 000 moo ko moom la am problème pour ordonnance. Après ma gis directeur bi, ma ni ko: mais yéen, est-ce que fii am na social bu ñu fiy def pour di dimbali nit ñi? Mun ma waaw, parce que fii ñun suñu salaire yi sax dañuy sonn, ñun ñooy nekk dimbali nit ñi. Ma ni ko mais premier bébé de l'année fii am na koo fi mas a def? Mun ma sii. Mun ma loolu ay temps la woon, mais yàgg na quoi. Man ko est-ce que mën ngeen ma permettre ma di ko def fii chaque année? Mu ni ma waaw, dinañ ci waxtaan. Après bi ma demee Italie, je l'ai préparé, ma ñëw def première édition, mu jàll. Ma def deuxième édition, ren bi moo doon sama quatrième édition. École bi ma doon jàngi aussi, damay def yenn saa yi ma am ay dons, ma indi ko fa pour xale yu ndaw yi fay jàngee sans pour rien attendre, parce que dama gis ni bébé de l'année yi Chaque fois suñu borom daf ma siy wan misaal boo xam ne ñi ñu koy jox, wallaahi azim, bu daaw bi ki ñu ko jox benn bobet bu 300, fekk na yoru ko pour solal ko xale bi. Billaahi wal kitaabi. Ma siy jàngee nag àdduna ba ren ji aussi même chose. Doo gis mukk ku am yenn moyen ku siy dal si bébé de l'année. Xoolal nag bi mu daree am ba léegi doo gis mukk. Te doo ko tax suñu borom dara hasardam amul. Donc yooyu bokk na si li tax ñuy def yooyu.
Oui, ça.
Am na solo waxtaan bi. Yéen ñi nga xamante ne bi yéen a ngi nekk bitim réew, man damay wax ne parfois bokk ngeen ci ñi nga xamante ne bi yéen a gën a connecté sax daanaka ñu bari ñu nekk fii. Parce que ni nga xamante ne bi moom la leen projet bi jaral. Loolu gis leneen moo ko sabab wala lan moo sabab ni nga xamante ne bi noonu ngeen comprendre yëf yi? Ba da ngeen a dem ci yeneen dëkk, découvrir yeneen mbir, yéene ko seen dëkk, tax ngeen def choix bi nga xam ne moom ngeen def ba mu jaral leen lu ne. Lan ndax looloo ko sabab ak tamit attente bi, maanaam da nga gis ñoo xam ne dañu yàkkamti ne affaire yi dafa war a gaaw taf taf. Yooyu noo ko gis, nu ngeen gisee loolu?
Waaw, sax xam nga ñun Italie gii ñu nekk par exemple, ba nit ñi di jël ay gaal pour bëgg dee di fa dem. Il y a 50 ans ñoom dañ doon immigré ji Allemagne. Bi ñu amee dañ ñëw defar seen dëkk, ba tey ñu fay immigré si waat. Kon ñun yooyu bu ñu koy jàngal foofu, dañuy jàpp ni ñun dans quelques années nit ñi war nañuy jël ay gaal di ñëw fii Sénégal. Loolu nag gëm-gëm la, parce que fii dëkk bi problème bi mooy nit ñi gëm nañu Yàlla mais wóoluwuñ ko. Daf ci bëri. Gëm-gëm la, benn gëm-gëm la àndal. Projet bi tamit biñ ciy dugg, ku mel ne man par exemple, dama déglu Ousmane Sonko ñaari yoon en 2015 si YouTube mu wax waxaat. Boobu maa ngi nekk si benn rajo bu nekkoon Amérique, rajo Tamtam online bu Modibo. Si chroniqueur yi laa bokkoon par 3 heures du matin, mais c'est une radio qui était écoutée par tout le monde, ay Iran, fépp la nit ñi doon duggee. May commencé nag bu ñuy wax toujours may indi Ousmane Sonko, indi Ousmane Sonko. Léegi affaire bi nag commencé mu ëpp doole, parce que nit ñi dañ ma doon wooye si dëkk yu ne ni ma waa ji nga ñuy wax dañ si bëgg adhérer, nan la ñuy def ba dugg si? Te boobu man sax xaw ma nu may def ba dugg si, parce que dama ko déglu rek mu neex ma.
Da nga ko déglu woon.
Après nag si laa créé ay contact Aïcha Ba bu Philadelphie, ni ma man ak moom ñoo bokkoon classe, ñu présenté ma leen ay mooy mën a jéey Birame Souleye.
Mais lu différencier Ousmane Sonko ak yeneen politiciens yi nga xamante ni bi, parce que am na ay politiciens yoo xamante ni ñëw nañ promettre na, yàgg nañ promettre asamaan ak suuf et cetera. Léegi ban lan moo indi déclic bi quoi? Nga gis kenn koo xam ni mi ngi wax, nga jàpp ni kii kat waajaa ngi nii par rapport ak les autres ñi nga xamante ni bi jaaroon nañ fi daan la promettre te nanguwoo ko woon a loolu.
Non, ñun Sonko du promesse yi lañ ko jàppee.
Bu ngeen ko jàppee.
Voilà, man dama gis ni Sénégal fii amul benn fonction buy dugg nga jël 1000 personnes, 980 yëpp ñun la mosuma lekk fukki dërëmu état, loo xam ne dama ñëw toog si bureau ñu jox ma ko, neexale ma ko, doo ko gis. Man mii sax peut-être bu ma si nekkoon du ma ko am, waxuma la ak nag, waxuma la un an de, mais 15 ans de service. Kon kooku déjà rek da ngay commencer adhérer si moom, ko commencer di ko topp.
Loolu mooy parcours bi.
Loolu mooy parcours bi. D'autant plus nag muy commencer di wax loo xam yoo xamante ni bon, développement dëkk. Ay théo léegi ay théorie la. Wax naa ko benn waaye ma ni ko léegi Sénégal politique gu sol t-shirt ak ay uppukaay ak ay xartum, c'est fini, jeex na, loolu gannaaw la ñu wan. Ñii ku leen fi bëgg jëlee, ay idéologie ngay teg. Te góob ma ni idéologie yooyu dina yombati. Moo tax dañ leen war a ñaanal rek ñu réussir, parce que bu ñu échecgee, Yàlla Yàlla tere, nit mënatu fi waxati lu nit ñi gëm.
Dëgg la.
Parce que ñëpp dañu focus ci projet bi. Te wax naa benn waaye dinañ leen ñaanal ñu jàll. Gis na Bassirou Diomaye, bu ñu ko fakkaagaloon tey mu jóge fi. Fii ba ba muy dee am na 9 millions par weer. Kon ñun ñooy continuer di yëgaat métit. Kon mu réussir, suñu réussite la ñun ak suñu réussite doom. Waaw, loolu bokk na si lu ñu téye si projet bi. Te am na ay temps ñu faag ñu bëgg ko faagaagal. Xam ngeen ko. Ba Farba Ngom génnoon na fi wax ni xam na ay terrain yoo xam ne moo ko jaay naa, mais ba léegi amul kenn ku mas a indi preuve ni Ousmane Sonko lekk fukki dërëm yi.
Léegi man am na beneen affaire boo xamante ni parce que gis naa am sunu mbokk moo di à chaque fois dañuy expliquer di wax oto yi, oto yi, oto yi, oto yi, âge bi, âge bi. Keroog maa ngi gis Burkina ñi ngi ci voiture électrique sax ñoom. Et pourtant Ousmane Sonko mos naa ko dégg mu proposé woon façon yu mel noonu, daal ne moom li mu bëgg mooy fii ci Sénégal ñu fi kii ay oto.
Montage.
Comprendre, ñu fi monter ay oto. Burkina ñoom démarré nañ ba ñu ngi présenté seen Voiture électrique yoo xamante ni bi 30 minutes de recharge mën naa daw 300 et quelques kilomètres. Comprendre nga loolu? Yéen fan ngeen toll ci lu mel noonu? Parce que tamit dafa mel ni kenn ku ci nekk après business boppam rek la gën a gis, mais gisuñu pour taxawal lu mel noonu.
Waaw, xam nga eurobond bi ñu créé, Ousmane Sonko doon wax diaspora bond. Mooy que ni maanaam lépp lu fi amati, au lieu ay étranger di dugal seen alal mu leen di jural, diaspora bi di si dugal seen alal mu leen di jural. Ba affaire oto yi, 8 ans, 8 ans lañ ko def. 8 ans par exemple, man oto bi ma gaare fii nii, su ma nee la am na 15 ans, da nga naan du dëgg, te pourtant dañuy tere mu dugg fi. Muy loo xam ne luy
Dañuy tere mu dugg fi, nga dugal ko fi yow du ko.
Non, dama non, je nekkul dama ko fi dugal, dama ni yu mel nii bu âge bi muy am, dañuy tere mu dugg fi. Comprendre léegi bi mu fi duggee yàgg na par exemple, mais dama lay wan ne la bu fi nekkoon ñu la on 15 ans la am wala 20 ans. Oto bi ngay dawal 20 ans, da nga fiy gis oto bu daw fii 5 ans même. Te loolu du si manque de kii, parce que tali yi ñoo baaxul.
Waaw, tali yi baaxul.
Tali yi ñoo baaxul. Bala kenn di naafile, da ngay fay say boru julli. Te ginaar mënta topp kiy rooti bàyyi ki soq. Mënta nekk. Donc avant tout dafa am loo xam ne moo jiitu si dëkk. Ñun duñu ay politiciens, soxluñ nguur, mais au moins wax naa ko benn émission keroog si Tunkara que je salue. Ma ni que àdduna yéen li leen sonal mooy ay diplôme. Ñun ay expérience la ñuy waxee, du ñu waxee ay diplôme.
Waaw.
Expérience mooy que ni lii dund nga ko, xam nga ko, xam nga nan war a def ba lii faju. Donc bu ñu jëloon oto yi tey comme Maroc, benn immigré bu ne am nga droit am benn oto, donte 30 ans la am, mais dootoo fa dugalati oto. Boo fa duggee oto, mën nga vacances, bu vacances jeexee 6 mois, oto bi day génnaat.
Day génn.
Dina changer par exemple parking automobile bi.
Parking, waaw.
Nit ñi dinañu am beneen idéologie si que ni dëkk bi dafa war a dox. Yu si bëri nag fii dañ ko doon def pour lekk ay xaalis saa. Ay pour lekk xaalis rek lañ koy créer. Bi ñu fi tegee par exemple permis à point yi. Dama wax benn copain, mën ko lii du dem, parce que man en 2012 dama jaar Suisse dem Autriche. Ma def excès de vitesse 180, ma daw 120. Ba 2021 ma ànd ak sama frère. Bi ma fa jaaraat dañ ma ko génneel.
Ne waajaa ngi.
Non, parce que boo dugg frontière dañ lay laaj ay documents. Bi ñu joxee document ba pare. Ma ni mu ni ma monsieur Ndiame Diag, mun ma yow demoon nga fi accès, ma ni indi nañ la ko Italie, mais dañ lay fekk sa kër.
Da lay fekk ba Italie.
May dof dof lu noonu naan kaan ah oui, xam naa bi ma dëkkee fële dëkkee mun waa ok waaw. Ma ni ko non, léegi sama adresse lii la, mun ma non am sama da nga koy fay.
Fayal.
Ma ni ko non, sama yorul nag, mun ma da ngay dem police 2 fan mooy dindi fay bi. Ma ni ko waaw, wóol police, ma dem police.
Nga dem police.
Mais après sama frère bi ni ma ni sama frère bi non, comme sama téléphone li muy sonné dafa bëri, bàyyi ma dem tëdd foofu sax 2 fan, ma fay sama téléphone sax. Mais après conséquences yi la fi fekk, doo fa jaarati. Dama génnee fay ka si saa si ñu bind la reçu. Dëkk noonu lay doxee, maanaam yow boo dem jaaroon Matam léegi def infraction, boo ñëwee Dakar sa kër 3 fan sa njoogu ñun la fii da nga fa burle woon fa wala da nga def dara. Mooy première chose à informatiser les gens, xam kenn ku ne fu mu nekk, fan nga koy fekk. Mais fii boo fi sàccee 10 millions Dakar gi, tëdd Ndakaaru, tëdd Pikine gi, am fa sa diriyànke, da nga koy lekk ba mu jeex, kenn du xam foo ne. Benn waaye ni ma police Sénégal dañu mën a enquête, ma ni ko non, du mënuñoo enquête, Sénégal yi mën a wax. Ndax tey boo ñëwoon fii di laajte jàkk, duñ leen ni ki ñu invité rek yam si. Waa ji nekk Italie sol costume bu ñu dañ lay joxe détail ba yow da nga fay jóge rek bind si kayit dem jàppi waa ji. Donc yooyu bokk na si ñu jéem a informatiser nit ñi, kenn ku ne ñu xam qui est qui et qui fait quoi. Bu ñu ko xamee ba pare, ñu jàll si étape suivante, formalité, nit ñi defar tali yi et tout.
Mais jàkk dafa am benn actualité bu am boo xam ne tey la ci gars yi di wax, di féliciter sax suñu waa ji Cheikh Amadou Bamba Fall. Nommé nañ ko quoi.
Ah,
Waaw, bu Kër Massar, waaw, moom moo jiite BAOS. Bureau d'orientation et de suivi, yaakaar naa moo ko jiite. Mooy ndaw yi dañuy bay ji Espagne, mais xale yëpp a ngi bindu ci dëkk bi di uti passeport, dem def 6 mois bay ñëwaat, te réew mi ne fi ne ni bureau BAOS yi dafa saturé boo doo comprendre. Léegi yow lan moo indi loolu? Ña ngay dem tamit Nicaragua ba Donald Trump nekk ci yoon di génne ñenn ñi. Lu tax ñun mënuñu téye seen ndaw? Pour yow ñun lan lañ war a def? Bu dee bay am na fii, pourquoi nangun bay fii dem di bay li tubaab bi ba tax ñuy njëkkante ji ci bureau BAOS yi?
Waaw, loolu phénomène boobu Seydina Omar, boo ko gisee, mooy que ni dañ wolof tubaab dafa ni y a pas de sot métier. Mais boo demee Europe, sot métier bi moom lañ gën a favoriser. Dama koy wax toujours, Sénégal fii ak demuñu ba baykat yor Mercedes ay Range Rover, Xamal ni dëkk bi doxagul. Parce que ñun dëkk yi ñu nekk, par exemple, prenons le cas de Bergamo, Atlanta, équipe bi bëri bëri xaalis. Dañ naan dëkk bi dafa bëri xaalis ndax baykat yi ñoo yor équipe bi. Foofu bay ñiy bay ñoo yor alalu dëkk bi.
Baykat yi.
Baykat yi. Te fii baykat yi ñooy wër, ñooy jooy chaque jour parce que amuñu jiw, amuñu nangam. Donc c'est deux sens diamétralement opposés. Donc il faut nga defal nit ñi loo xamante ni benn jour dégg naa si benn télé ñu ni jeunes yi ñuy jël fii di leen yóbbu, bu ñu demee ay mbale la ñuy tonneeg di laaw sa kii di sang ay maire ki nangam sangam, te buñ ko toogoon fii dañ ko fi def. Non, du benn. Europe ñi nekk si mbalit yi di xëcc di dugal si oto yi, mooy oto mbalit yi di romb di corné, ñooñu dañuy am 2 millions par weer.
2 millions.
2 millions dañ koy romb. Ñi may wax Italie xam nañ li may wax.
Sànq yaa ngi may woy.
Kooku mënul ñëw fii di sotti ay mbalit suba ba ngoon te du am arrêt, amul dimanche, amul dara, di fay ak ay 100 000 francs.
Amoo prise en charge sanitaire, amoo dara.
Amoo dara.
Waaw, mais moo naan sax du la ko jox.
Loolu moom mooy différence bi. Man dem naa si benn select, fekk fa benn waay, le matin mu jaay ma, ma toog 2 jours, ma ñëwaat fa fekkaat ko fa guddi. Ñuy kaf nii, ma ne ko saa nag yow war nga am xaalis quoi, comme guddi gi. Mun ma noo liggéey guddi ak bëccëg ñooyam, amul différence. Ma ne ko non, c'est impossible, loolu mënul nekk.
Te bu dee tubaab bi demul na kii liggéey guddi.
Non, tubaab booy liggéey ngoon, booy liggéey 2 heures ba 22 heures, boo liggéey ba 18 heures mooy heure wàcc normal. 18 heures ba 20 heures dafa am benn majoration bu ciy tegu. 20 heures ba 22 heures beneen majoration da ciy tegu. Booy def car, booy tourner. Boo liggéey guddi nag, boo bon majoration bi day gën a yokk à partir de minuit ba 6 heures du matin.
Encourager nit ñi ñuy liggéey guddi.
Waaw, parce que tubaab bi duñ nangoo liggéey guddi ñu si bëri. Et puis guddi Yàlla da ko sàkk pour nelaw. Boo demee ba si liggéey dafa am lu ko war a jar pour nga bàyyi nelaw dem liggéey. Mais fii tu te rends compte que nit ñi dañu nekk liggéey guddi ak bëccëg ñooyam, te li ngay jël moom ngay jël.
Kon yow Les sous-métiers yi ñuy wax fii lan war a favoriser?
Ay bay, ay napp, ay yooyu la ñu war a jël favoriser ko. Te gëm naa ne nag dina doxi ji. Xam nga lu tax? Parce que ku mel ne Ousmane Sonko dafa am benn affaire bu suñu borom def si moom. Dama koy wax toujours naka nit ñi nangu. Bien vrai que nag des fois du ma ànd ak moom si ay communication.
Non, après dinañ dikk ci yow.
Voilà, mais déggoon ngeen fi bi mu fi waxee affaire beñe dugub. Bi mu ko fi waxee, dégg ngeen ko kii bi mu def. Bi mu fi waxee keroog ni ñii dañu naan dama am lu may jël te parce que Valda laa jël. Paraît-il Valda seen production dafa jeex. Ku mel noonu nag dañu xaar si moom nawet jot mu jël ministre yi ñu sol faari mbaam dugg si àll bi bay. Après si la booy di gëm ne nag kon mbay mii dafa am solo parce que ji ñu ngi koy def. Parce que suñu ñii bu ñu daan dem si mbënn mi di xuus sax dañuy sol costume cravate.
Antoine Diome.
Ñi fi jógee.
Man ko Antoine Diome.
Costume cravate mënoo dem si ku mbënn am mbënn nga sol ko. Ba pare doo wàcc yéeg si oto di gis ndox mi. Mais boo xuusandoog nit ñi day wàññi seen métit, da koy wàññi. Donte yow si ay immeuble nga dëkk, nga ñëw xuusandoog ñoom day wàññi seen métit. Mais mënoo ñëw tiima leen hélicoptère, hélico, wala nga dugg si oto boo xam ne da ngay séen ñoom ñuy lab, nga leen wax ni leen dinañ ci jóg, duñ ko gëm. Donc looloo tax ñu am yaakaar si projet bi que ni suñu borom mën na si def tawfeex. Ba pare nit ñi dañ leen di jàppale aussi. Waaw, il faut mu am accompagnement.
Jack, Looy tëje?
Waaw.
Looy tëje?
Bon, li may tëjee mooy di leen gërëm, di leen sant, di leen ñaanal Yàlla aussi seen télé bi suñu borom yëkkati ko ci kaw. Di leen wax ni leen yéen a ngi liggéey liggéey boo xam ni aussi xamu leen ko. Xam ngeen ko sax, mais maanaam dama naan c'est beaucoup plus apprécié à l'extérieur parce que fii amuñu jot seetaan télé. Yéen li ngeen seetaan extérieur du leen ko seetaan fii. Fee bu ñu liggéeyee demuñu fenn, dañu am jot, dañuy seetaan lépp, dañuy seetaan.
Macha Allah.
Donc di leen ñaanal Yàlla, Yàlla may leen gudd fan, seen ànd bi aussi Yàlla boole leen, suude leen. Ba kii, merci beaucoup.
Merci Diack. Ah, di nuyu baax sama benn xarit sëñ Fallou Diop. Moom te ziar ko ci Kazu Rajab, mi ngi Italie moom tamit. Démb ñu ngi déggante, di la ñaanal nag suñu borom li nga namm ci Tëngéej ak sawar gi nga ci sawar, investissement yi nga ciy def metti na. Mais Yàlla na suñu borom defal ndam. Parce que bu ko ñëpp doon def comme yow, dëkk bi développé quoi. Parce que lépp mun ñu ko bàyyi ak état. Mooy ku ne li nga yor, même bu dee benn sax nga def ko, Dina tax mbir yi dox.
Nga def ko.
Kon ñu ngi lay ñaanal bu baax, di ñaanal tamit Ndaanaan TV gën a dox, promotion bi gën a egg.
Merci.
Waaw, di lay ñaanal di Assane moom xamale woon ak moom. Mais mu doon ku baax comme sorante wuñu ma seeti ko. Waaw, mais ñu ngi lay ñaanal suñu borom yokk la wér. Kon suka kàddu gaa ngi noonu. Mu doonoon rek Ndaanaan Jaag Ndaanaan. Doon immigré jiite Ndaanaan TV. Doonoon suñu gan tey ji, waaw.
Jërëjëf Omar Bun Xataab Gueye, jërëjëf, ñu ngi lay sargal lu bare bari, di la ñaanal jàmm monsieur Diack, di la ñaanal mbébét bi nga xam ne yëpp am nga ko sa biir xol, Yàlla na la ko Yàlla defal, fajal la ko ci barke Mouhamad Fadal. Kontaan na yow trop.